Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi, 199 000 waxtu fegg 171 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu groupe Futurs Médias. Li gën a fës nag tey jii ci xabaar yi, des na ko rompoñ puñ ba nga xamante ne yëf yi ndapaj paaj na. Voilà, kon nag ci micro bi tonton Ada, ci jàppandal gi nag Seydina Alioune. Voilà, jërëjëf. Kon Seydina Alioune tey wax ne nag foofee ca département bu Pikine am na nag koo xamante ne moom mooy ka fa nekkoon maire ci ay jamono, nu koy wax Papa Sagna Mbaye. Jamono yi député la, waaye lay yéeneem nag ci dëkk ba moom mooy fexe nag Pikine nekk région, nu def Thiaroye département, def Yëmbal département ci ay bëgg-bëggam. Kon nu teewlu ko ci micro ki nga xamante ne moom mooy Jaljali Seydou Ba. Dafa am richesse bu am fii à Pikine te askan wi ñu bari comprendre ko. Xam nga, Pikine dafa bokk ci histoire Sénégal. Man tey sama xalaat, sama yéene mooy Pikine nekk région, Thiaroye nekk département. Mais Pikine dafa ngande, dafa rëy te am na richesse. Valeur yi nekk Pikine kenn mënu la ko wax. Technopole noo ko moom tey, mu noon nan fa exploiter lu nekk lu nekk. Mais sama xeex ak sama combat, c'est juste pour que nu def Pikine région. Voilà, loolu moom du ma ci sax yooyu yàbbi, waaye bu amee lu rëpuj puj lay doon, Pikine nekk région. Voilà, loolu lépp day dugg naka ci li nga xam ne moom mooy Sénégal émergent. Waaw, comme Sénégal émergent lan wax rek, na lépp dellu ci émergent rek, dañuy émerger moment bii nii. Voilà, kon nag nanu jàppe ne ñi war a dox nan ci dox, ñi war a wax wax ci. Ba tey askan wi nu wéyandi ci jalgati xibaar te wax ne nag beneen na sa mbir di mbiri toilette publique nag xaw na tumuranke ci dëkk bi. Léeg-léeg nag nga gis koo xamante ne day soxla boppam waaye du xam fu mu jëm, te kër goo dugg laaj ndax am na fi, nu ne la noonoo amu fi, wa ilaa dun la sax may kanam. Bon, doy na waar. Am na nag ñu ki nga xamante ne moom mooy Awa Mbaye taseel ci mbedd yi, àdduna nu nag ci micro Awa Mbaye, nu teewlu ñooñu. Sëñ bi, xam nga ñambale moom buy ñëw vraiment du la tàggu, te nag boo ko yaakaaree ci kër léeg-léeg nit ñi wan la jikko ju doy waar, te da Sénégal dañuy bàkk réewu teraanga, nanu nu dimbali. Ah, man de xalaat bi ma amoon rek moom mooy comme nin fexe woon ba def ay cabine téléphone ak yooyu, nu dellu rek defar ay kii, ay douche publique, baax na noonu, angle bu ne, koñ bu ne. Man noonu laa ko xalaatee, waaye lu am solo la, gisatuñ ko fen. Douche publique kay baax na parce que kam nga léeg-léeg nga kaaw a soxla sa bopp, waaye fii kër boo dugg nga ñaan nu lànk, dañuy bañ daal. Loolu moom doy na waar quoi. Voilà, kon nag mbokk yi, noo bokk déggandoo lool nga xamante ne taataan nan ko ci askan wi. Voilà, kon nag askan wi dëgg rek moom mooy daal di mujj. Loolu nag la ñu taataan ci askan wi. Kon nag ba tey askan wi nu wéyandi ci li nga xamante ne moom mooy xabaar yi jalgati yi, jeexale nag benn sa pàcc muy ganas kër gi. Ganas kër gi nag moom mooy président national chômeur yi ci nekk ci Sénégal yépp. Jean, nu ngi lay nuyu.
Bon, maa lay fay.
Waaw Jean, gis nañ ne fan yee yëglu ngeen benn yëglu ne vraiment bu ngeen sañoon nag président di am lu mu leen di compal chaque fin du mois, maanaam bu doon benn 5000 francs wala 2500 sax dana leen arrangé. Loolu yéen a ko wax, fësal ko. Yéen depuis quand ngeen di chômer?
Yàgg na, man depuis bi ma juddoo ba léegi mosuma xëy. Bon, li ma recensé nag ci ay chômeurs actuellement nii, kenn mënuma ko wàññi daal, mënuma ko lim, parce que boo xoolee sunu représentant bi nekk Thiès ratissé na foofu yëpp, ki ne Kaolack ratissé na foofu yëpp, Ziguinchor, région boo tànn rek bari nañ fa ay mbaboorax yooyu daal. Te vraiment xalaat naa sax affaire bi ëllëg nu dem ba créer sunu parti politique.
Waaw, yéen ngeen yaakaar ne fi mu ne nii bu ngeen créer parti politique ndax di ngeen am dara, yaakaar ngeen a am ndam ak yooyu?
Ah waaw, mais ndam moom Yàllaa koy joxe ah.
Bon, bu ñu duggee ci wàll wi nga wax noonu, fan ngeen di jëlee caution quoi, yéen ak ni ngeen ne da ngeen a ndóol, yoru leen dara?
Waaw, mais dañu koy taqalee rek, raatale rek, buñ raatalee taqalee rek, Yàlla mën naa ñëw.
Aha, waaw, kon baax na, jërëjëf Jean. Voilà, kon nag mbokk yi, askan wi fii nag la ñuy daal di laale pédale taxaw nag ci li nga xamante ne moom mooy jalgati xibaar. Dama koy faral di wax nag saa bu weekend bi attaqué, nee naa nag ku ne sa dëkk neexul nag daf fekk booba sa dëkk tëggul mbalaxul. Nee naa nag weekend bu nekk yéen laa koy passé dem yéen vraiment. Tey wax ne nag yéen dëkk la boo xam ne dëkk bu neex la, bus yaa ngay jaabaa jonge di dugg ak a génn, amuñu problème mu transport, tubaar fa kàll, mbedd yi féex na, wax dëgg fa Yàlla. Kon nag nuy nuyu góor gi siis, di nuyu nag Aïssatou Ndione, di nuyu itam ki nga xamante ne moom mooy Abdallah Ndiaye. Kon nag mbokk yi, maa nga jëm yéen, nu dajewaat fii ci Ndakaaru.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee Dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.